Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ngën saar ga ca sàkkal ga ca Louga, accident bu miti ba fa amoon, ñi ca gën a mitilee, L'Observateur xëy na seeti leen. Ubbil yéenekaay bi. Village yi di Ndangour Fall, Ngiig Fall, Càmbeen ak Caare, journal bi nee nañu deuil communautaire la ñuy dund jamono ji. Ndangour Fall rek suul na juróom-ñeenti doomam yoo xam ne ci accident bu sàkkal bi ci lañ ñàkkee seen bakkan. Li indi woon accident bi, sur soi mi ngi ñuy wax fa enquête ba toll. Ki moom watam njaganjaay bi ak ki moom camion bi, yéenekaay bi nee nañu bi leen enquêteurs yi dégloo bu nuppi, dañ leen a bàyyi ñu dellu seeni kër, ndax muy camion bi di njaganjaay bi gis nañu ne en règle la ñu ne woon, ñoo ngi woon a këy di leen war. Fa enquêteurs yi tagge, yéenekaay bi nee nañu moo di ci mbiri mbaam mi waral accident bi, ne ba léegi ñoom enquêteurs yi xamaguñu ko moom mbaam mi. Ba ñu interrogé ñaari chef de village yi, li ñu leen wax mooy ñoom it xamuñu kan moom moom mbaam mi, borom mbaama xam mbaamam. Le Quotidien nee nañu ñool ñool gi ci secteur transport bi taxul benn yoon jëwriñ gi ñu dénk transport ci réew mi di Mansour Faye yox yoxi. Démb ba muy jën ak taskatu xabaar yi, wax na ne état bi fasuta yéene dellu gannaaw benn yoon ci mesures yu mu jël ngir wàññi accident yi. Nee na it ñi naan Mansour Faye na démissionné, tekki ndombal tànkam, ñooñee nañu tari sóoratul muñ te wanaasu ko, te xam ne moom Mansour Faye fenn la demool. Li ko ñor jamono ji nee na mooy doxal mission bi ko président Macky Sall dénk. Bés bi Le Jour xëy ko tuddee ministre assurance tout risque. Mi ngi ñuy wax ne moom Mansour Faye fi mu taxaw fa la taxaw ba léegi, buusewul lu toll ne tarfatal ay ni. Sud Quotidien nañu yamu ca ne mi ngi dànkaafu transporteur yi bëgg a tàmbali ab grève illimité tey ji ci àllarba ji. Nee na leen dem grève dafa amu yoon, kuy dem ci grève da ngay yëglu, def ab préavis. Mu ne transporteur bu ci jàdd yoon danañ la tegaat ci yoon. Réew mi Quotidien mi ñu wax ci xëtamu njëkk ne ak pëcc xoo gu rëy moo am ci secteur transport bi, ndax accident yi, ndax grève yi ak yokku gem ci njëgu paas bi. Moom journal bi mi ngi ñuy xamalit ne ministre transport di Mansour Faye xamle na ne dinañu dugal ak woyofal di allègement ci mesures yi ñu fi jëloon. Le Témoin jël kàddu gi di ñu wax ne li état bi daan bàkko mu di force restera à la loi, loolee booye boo ñu soppi ko, ndax bokkut ak li ñu gis léegi. Léegi kay li ñu war a wax moo di faiblesse restera à la loi. Li tax yéenekaay bi nañu moo di dañoo seetlu ne mesures yi état bi jël, bu ca coow amee rek mu dellu ca ginnaaw. Ginnaaw loolu nañu wax ci livre bu Cheikh Yérim Seck bi génnagul te tàmbale yëngal réew mi, Macky Sall face à l'histoire. Vox Populi nee nañu noonee la livre ba tuddee, waaye bari na ay bomb yu mu ca kalaatel. Wax na ci livre ba ba wax keroog ba ñu bettee Ousmane Sonko ci corniche sub Ndakaaru bi ak benn xaleb gambien bu jigéen ñu doon def yëfi saay-saay. Cheikh Yérim Seck weer na ci livre ba premier ministre ba mu ne wesar. Wax na ci ay réseau yi mu am, wax na ci manœuvre yi muy def, jàppale gi ko Karim Wade ja jàppale ak ambition yi mu am moom premier ministre. Ki ñu naan capitaine Touré, Vox Populi nee nañu moom nee na ca yoon la jëm ak Cheikh Yérim Seck, ndax Cheikh Yérim da ko tudd ca livre ba te lam ko ca waxal du dëgg. Lii dëgg tey dëgg, La Tribune nee nañu moo di Cheikh Yérim Seck weer na Ousmane Sonko ak Macky Sall ca livre ba ba ñu bettee njiital parti Pastef fii ci oto ak benn Gambien ci corniche Ndakaaru bi ci anam wu doy waar. Ba xibaar ba doxee ba tàbbi ci noppi Macky Sall ak la ca Macky Sall wax mu di teg leen ko ci suuf, bu leen jël vie privée jàmbur di ko politique. Loolee lépp Tribune nee nañu Cheikh Yérim Seck bind na ko ca livre ba. Yéene kay bi di Les Échos, li mu xëy bind moo di la xewoon démb ci guddi ca Kër Massar. Yëral xët mu njëkk journal bi: juróom-ñetti gangster di ay wëyu yu kàggalewu ñoo duggoon ca Grand Médine ga ca Kër Massar ba def fa jëf ju ñaaw. Benn waay bu ñu naan mbar, ñu gën koo xam ci mbër, dib gardien bu newoon ca koñ ba, gaañi dañ koo fetal mu faatu. Dafa am benn boutique bu ñu fa bëggoon a song, sottiwul, ñu bàyyi ko fa jawali ci benn ab quincaillerie bi. Gendarme yi yegsee, Les Échos nee nañu ñoom wëyu yi dañoo taxaw jàmmaarloo ak ñoom di fetalante ak gendarme yi. L'Observateur bind ne li xew démb ca Kër Massar ci diggante gendarme yi ak cambrioleur yi dafa meloon ne Far West, ndax fetalante bu miti.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi.